Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog ci diwaanu Mbuur lañ koy ibbee, dal di àdduna ko ca benn gàngu nga xamante ni nag ñoom leen rek moo nekkoon seenub liggéey, songu bërëb yu nga xamante ni daal ay jur lañ fa yar, nangu ko ànd ak moom dem seen yoon. Ñoom nag ñu nekkoon juróom ci ay nit yu nga xamante ni daal bokk na ci benn couple bu nga xamante ni sax soxna si nga xamante ni nag mi ngi yokki turu a Diallo, moom moo jiite woon mbir mi, ndax nag moo doon dem opéré xool ana yan bërëb ñoom ñoo amoon ay jur nag, daal di koy wax jëkkëram, jëkkëram jooju itam nag daal di ko yëgal ay xaritam, ñu àndandoo sàcc jur yi dem seen yoon. Waaye tam sax nag gannaaw càcc googe nag ay mbir dëgg den am nag, ndax sax am na ñu nga xamante ni ñoom ñoo féete woon nag wàllum rey jur yooyu nag jox ko moom soxna si yàpp gi ngir nag mu daal di koy commercialiser. Ñoom nag lañ daal di jàpp guddi 14 ci weeru août atum 2025 bi ñu nekk, gannaaw daal bi ñu tànte woon nag amal ab itam nag benn braquage ci ab benn gox bu nga xamante ni nag mi ngi foofee ne ci diwaanu Mbuur. Waaye nag loolee ne mujjewul antu, ndax daal seen bërti bërti ak itam sax nañu bëggoon sàcc jur yi nag, loolu moo yee kër gi ak gox goxaat yi nag bañ topp leen sax jàpp leen ci kaw autoroute à péage. Gendarmerie moo leen jàpp, placé leen en garde à vue. Ñoom itam sax gannaaw nag bi leen yóbbee ca kanam procureur de la République daal placé nañ leen sous mandat de dépôt, di leen toppee ren mbirum tëral ay kuréel yu nga xamante ni daal def ñaawteef moo ko war ak itam sax sàcc ay jur ak itam sax nag itam nag jëfandikoo la nga xamante ni moom moo di drogue. Loolu nag moom moo itam nag daal di nekk daal la nga xamante ni moom moo daal di xew foofee ne ca diwaanu Mbuur. Mu nekk itam daal nag benn soulagement bu nga xamante ni nag ñoom ñuy yëngatu ci mbirum élevage jamono bi am nañ ko, ndax daal itam nag groupe boobee daal tere woon nañu leen nelaw loolu askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ca gox goxaat yooyu ne, rawatina sax foofee ne ca diwaanu Malicounda. Mbokk yi, démb itam ci alxamis bi ay taw yu métti métti moom moo daal di am ca diwaanu Tambacounda itam nag, rawatina sax ca itam nag tund woowee di Koumpentoum, ab benn commune bu nga xamante ni daal ñu ngi koy woowee Kaye, nekk ca Koumpentoum daal benn xale bu góor bu toll ci 10 at nag moom moo daal di ñàkk bakkanam. Neen sax ndox mi moom moo ko daal di itam nag yóbbu foofee ne ca village bu Sinthiou Mandax. Mu nekk itam daal nag benn nakar ak tiis boo xam itam daal askan wi am nañ ko ca seen gox goxaat yooyee ne bi nawet bi tàmbale ba daal jàpp nañ ko nag ñeenti nit ñàkk nañ ci seen bakkan. Te itam nag li waral lépp daal moom mooy itam daal ndox mi nga xamante ni yenn saay moom moo leen daal di yóbbu. Wala daal nag jamono bi askan wi nag ñoom leen rek dañu bëgg rek moom moo di ñu gën leen mu itam nag dimbali ci prévention sécurité bi nga xam itam daal nag dafay nag ànd ak lii di nawet bi nga xamante ne daal ren jii nii faat na ay bakkan foofee ne ca diwaanu Tambacounda. Mbokk yi, ci guddi 18 jàpp 19 ci atum 2025 ci weeru ut bi daal ab itam nag jéeya moom moo daal di am foofee ne ca diwaanu Medina, ñeel daal benn chauffeur taxi bagage bu nga xamante ni nag mi ngi yokki turu Oumar Sylla Diallo. Moom nag dañ koo daal di jam paaka mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Ka ko jam nag neneen sax mi ngi wéy daal ki turu EM Ba, ñu gën koo xam ci Elage. Bu ñu sukkandikoo daal ci xam ne nag moom moo xew daal ne nag ñoom ñaar ñi daal li nga xamante ni moo leen boole rek moom moo di ab téléphone portable moom moo leen daal di itam nag boole. Waaye itam daal neen sax ca jamono bi nga xam ne daal nag jam nañ ko moom waa ji daal ci lañ ko itam nag daal di yóbbu foofee ne ci hôpital Abbas Ndao. Ab taximan sax moom moo ko daal di yóbbu, waaye nag moom mi sax foofee ne la daal di ñàkkee bakkanam. Jamono bii daal itam nag neen sax ka nga xamante ni moom moo def loolu daal jàpp nañ ko, ndax ka nga xamante ni sax moom moo di EM Ba, ñu gën ko xam ci Elas daal àllarba bi weesu yemoon nag ak 20 fan ci weeru août atum 2025 daal moom moo daal di dem fële nga xamante ni moom moo di ca commissariat bu Thiaroye nag ngir avouer ni que sax moom moo daal di faat chauffeur boobee ne moom itam sax jamono bi daal placé nañ ko en garde à vue. Bu ñu moytuwul tey jii nii ci aljuma ji daañu ko présenté ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République ngir ñu xool ana fan la wàññi di ma gëtam. Mbokk yi, ñu itam daal di àddu ca mbir ba nga xamante ni daal xewoon na diggante benn borom bus bi nga xamante ni daal moom moo doon itam nag dawal mbëkk sax benn dawalkatu moto ba itam sax kookee daal dafa daal di ñàkk bakkanam ci itam nag accident boobee ne loo itam sax nag andi woon nag ab mer ci askan wa nga xamante ni daal ñoom ñoo fekkee woon la nga xamante ni moom moo di accident boobu itam nag demoon saa ba naan nag dañuy taal biisu waa jógee ne gannaaw daal ni mu faatee ka nga xamante ni nag moom moo di F Diouf di ab dawalkatu moto. Loolu nag mu jël en tout cas ndax daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi ñoom ñoo ñëw nag amal seen intervention. Moom mi nga xamante ni nag moo def dif ñaaw yooyu sax jamono bii placé nañ ko en garde à vue. Liñ koy toppee rek moom moo daal Tentative de meurtre, mise en danger de la vie d'autrui et coups et blessures volontaires. Loolu lépp nag daal nekk nag ay charges yu nga xam ne daal teg nañ ko ci ndoddu moom dawalkatu bis bi nga xam ne nag moom moo faat borom moto boobee ne. Mbokk yi, mbëkk mi ba tey itam nag mu ngi gën a taxar naa ci diwaanu Sénégal, rawatina sax ci itam nag gox goxaat yi nga xamante ni ñoom ñoo jege place yi. Mbokk yi, daal ci diwaanu Bargny, 108 ci ay migrants yu nga xamante ni daal ñoom lenn rek moo nekkoon seen mébét itam daal moo dinam dem fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Espagne. Waaye nag loolee ne mujjewul ant ndax nag ñu ngi leen tegee loxo ca place bu Sococim Minam. Ñoom 108 yooyu daal neen sax ci seen biir daal 78 yëpp itam daal rek neen sax jàpp nañ leen ca la nga xamante ni nag moom moo di gaal googee ne. Waaye tamit saa itam nag neen saa am nag itam nag 31 ci ay nit yu nga xamante ni daal nag waa poste police bu Bargny ñoom ñoo leen jàpp ci seen itam nag biir daal lim bi jàpp nañ itam sax nag ci 75 daal ñooñu ay sénégalais lañu, 31 ci ay guinéen, ñaar ci ay malien, benn nigérian. Ñoom ñëpp daal nag loolu leen rek moo nekkoon seen bi daal moo di dem foofee nekk ci diwaanu Espagne. Itam nag enquête bi daal na itam nag firnde ne nag ñoom ñëpp daal képp ki ñoom joxe na diggante 60,000 jëm 120 ci suñu koppar daal ngir itam nag mënoon aw ci gaal gi ngir dem fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Espagne. Gaal gi itam saa bokk na ca la nga xamante ni moom moo ko fene daal itam daal moom moo di ab carburant bu nga xamante ni dafa manqué woon ba sax ña nga xamante ni ñoom ñoo itam nag jiite gaal googu daal nekkoon di wër ci carburant noonu. Itam nag la am ñu nga xamante ni nag comprendre nañu lii di situation boobee ne ba sax itam nag daal leen di boole ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk dëri. Waaye daal itam nag ci ab benn semaine daal itam nag gën a gàtt rek 500 ci ani daal jàpp nañ leen itam sax ba njortoon ni ko nag ñoom ñëpp daal dañoo itam nag bëggoon dem fële nga xamante ni moom moo di te diwaanu Espagne ci ay gox goxaat yi nga xamante ni bokkul. Lool nag itam daal firnde rek daal liggéey bu am solo bu nga xamante ni kat tey jii nii ñoom waa Marine nationale ñu ngi koy amal fépp ci diwaanu Sénégal ngir itam nag fexe daal ba dem nag teg loxo yenn ci ay nit yu nga xamante ni nag yenn saay dañuy dem nag aw ci gaal gi. Mu nekk itam nag benn danger bu nga xamante ni ëllëg ci biir mën na jur ab jéye. Ci fàtte itam daal ci itam nag weer wi daaw foofee ne ci diwaanu Mbuur ay bakkan yu bëree bëri rotoon nañ fa daal itam nag bëggoon dem ca dëkk boobee ne d'Espagne jaarale ko ci géej gi. Mbokk yi, moom ilimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko daal daat nay xam ne daal fii ak atum 2026 lépp lu nga xamante ni nag daal moom moo jëm ci importé lii di gaz daal dañ koy daal di dakkal fii ci diwaanu Sénégal. Lool nag itam daal li koy itam nag jur rek moom moo daal fexe nag ba itam nag sakkanal la nga xamante ni moom moo di suñu itam nag coût électricité. Loolu itam daal fexe nag ba yombalal yéen ci ay góorgóorlu yu nga xamante ni ñu ngi leen saay nag ñu itam nag jooy rek ci itam nag njëgu courant bu nga xamante ni dafa daal di cher. Moom itam daal nag bu ñu sukkandikoo ci kàddu ya nga xam itam daal yëkkati nañ ko daal moom ilimaanu jëwriñ Ousmane Sonko daal gannaaw tukki ya nga xamante ni nag amaloon na ko daal itam nag ci ay partenaires yu ñu jàkkaarloo itam nag yooyu yëpp daal mën a jural ëllëg Sénégal la nga xamante ni nag moom moo di suñu courant daal di fi yomb loolu. Mbokk yi, moom njiitu réew mi son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci tukki itam nag bi nga xamante ni nag jamono bi mu ngi koy amal ca bitim réew neen daal itam nag daal dinay janoo ak itam nag doomu Sénégal ya nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ne ca itam nag Yokohama nekk nag ca diwaanu Japon. Mu nekk itam daal nag ab waxtaan bu nga xamante ne nag loolu lépp daal li ko itam nag jur moom moo di ngir nag itam daal ngir rataxal coopération bi am diggante Sénégal ak Japon. Moom nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye itam daal dina itam nag ñëwaat bu baax a baax ci la nga xamante ne nag moom moo di ab dialogue bu war a am diggante ressortissants sénégalais yi nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk ca bitim réew ak itam nag kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir réew mi. Mu nekk itam daal nag ab daje bu nga xamante ni daal amoon na solo lool ak itam sax ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di doomu sénégalais yi nekk bitim réew daal di koy rafetlu loolu. Mbokk yi, ñu tëjee ko itam rek ak faatu ka nga xamante ni daal moom moo di soxna si di ab député, ñu itam nag gën koo xam ci turu Fanta Sall, daal di ñàkk bakkanam ci àllarba ji nii. Moom nag itam nag daal di nañ koy jébbal boromam démb foofee ne ca kër Serigne Jabel. Ab mbooloo mu takkoo takku daal di koy gunge ca këram gu mujj, ay autorité waaye dem sax rek ña nga xamante ni nag ñoom la bokkaloon foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Lim nañ ci ka nga xamante ne nag ki fi nekkoon président assemblée nationale di Amadou Mame Diop, ak itam sax ka nga xamante ne nag moom moo fi nekkoon ministre di Pape Malick Ndour ak Abdoulaye Seydou Sow, ak itam sax nag délégation bi nga xamante ne nag moom mii di président assemblée nationale moom moo koy nag daal di dépêché yónnee ko ci itam nag gox boobee ne ngir nag gunge député bii nii ca këram gu mujj. Moom itam daal nag ñu jàpp ni daal ko amoon taxawaay la ca gox goxaat yooyu, ndax daal bëri na ay bërëbu jaamukaay Yàlla yi nga xamante ne nag moom mii nii.
Moom moo ko fa daal di sanc, di ko jaale bu baax a baax ay mbokkam. Mbokk yi, mu noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni moom moo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, ne suñ ñëw ak yéen ci faram fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci faram fàcce ci seen fait divers du jour. Nga xam ni bis bu nekk rek dañuy xool ana ban ponk moo gën a fës, ñun itam ñu ànd ci ak yéen. Tey nag dañuy dem ci diwaanu Mbuur, daal di àddu ci benn kuréel gu nga xamante ni daal mën nañ ko woowee benn gang. Gang bi nag ñoom daanaka seen liggéey rek moo nekkoon opérer bërëb yi nga xamante ni moom moo am ay jur, ngir xaar ba guddi attaqué wu, daal di fay jël ay jur dem seen yoon. Ñoom ñëpp nag jàpp nañ leen ba yóbboon leen ca tribunal bu Mbuur, waaye tamit placé nañ leen sous mandat de dépôt. Loolu mi ngi xew ci àllarba ji ñu weesu. Ñu leen di toppee ñoom ñëpp association de malfaiteurs, vol de bétail et trafic de drogue. Maanaam dañoo samp kuréel gu nga xamante ni def ñaawteef moo ko tax a jóg, sàcc ay jur, waaye tamit nag boole ci di trafiquer la nga xamante ni moom moo di ñollu, maanaam drogue. Waaye li gën a doy waar ci itam nag gang bi nga xamante ni jàpp nañ ko, mbokk yi, ba ñoom ñëpp jamono bi ñu ngi ci kaso bi, moo di ñoom seen kuréel googu jigéen moo ko jiite, jigéen. Te soxna si jigéen boobu mi ngi toll rek ci 24 at, maanaam 24 ans dong la soxna si am, di wuyoo ci turu a Jàllo. Moom biñ ko jàppee wala biñ leen jàppee ñoom ñëpp, daanaka ci li nga xamante ni moom moo di enquête bi, xam nga kuréel buñ leen jàppee dañuy laaj nu mbir yi demee, kan moo samp kuréel bi, kuréel bi nan lay defee ñaawteefam, bu dee da ngeen di attaqué na ngeen di attaqué, yooyu yëpp. Mais moom soxna si nga xamante ni moom moo am 24 ans di wuyoo ci turu a Jàllo, moom ci boppam moom moo xamle ni kat moom moo doon procédé, maanaam moo doon dëgmal ana yan bërëb la ñuy song. Bu dee tey jii dañoo gis gétt kat, dañuy naan kon bu subaa gétt nangam la ñuy ciblé, parce que moom boobu day fekk dem na fa ba opéré, xam bunt bi, xam ñaata jur ñoo fa nekk, xam kër gi nu mu dëppoo, ba bu ñu ñëwee liggéey bi dafay daldi jàll. Te nag moom bu defee liggéey bi ba pare nag, ci nag la koy wax boroom këram bii di yokki turu bee Ali, ànd kook yeneen nit yu nga xamante ni daal ñoom ñoo nekkoon ci itam nag gang boobu. Waaye ku ci nekk danga ci am liggéey, ndax bu dee moom soxna si nga xamante ni moom moo nekkoon bopp cerveau boobu, moom liggéeyam moo ci nekkoon fexe daal ba jël yàpp bi nga xamante ni tey jii kat jur yi ñuy sàcc dafa am ñu koy fees, waaye moom da doon jël la nga xamante ni moo di yàpp bi di ko jaayaat. Kon moom Adiallo ak ay itam nag góoram, jëkkëram ak ay xaritu jëkkëram, ñu ngi itam nag leen jàppee sax ci benn anam bu doy waar, ndax nee nañu 14 ci weeru août atum 2025 bu ñu nekk, ñoom lañu daal di ñëw ci benn bërëbu yarkatu jur bu siiw bu nga xamante ni mi ngi ci diwaanu Malicounda, moom ak jëkkëram ak yeneen ñetti nit. Kon donc daal bu ngeen di xool ñoom ñëpp daal kon juróomi nit lañu. Ñu daal di profité wu ba yaakaar ni daal kër googu ñëpp a ngi nelaw, ci lañ daal di jël la nga xamante ni moom moo di ñett nag yu nga xamante dañ ko bëggoon sàcc ci lii di kër googee ne. Ndax ñoom bi ñu yegsee jël nañu nag yi daal di koy takk ba mu dëgër, yeew ko, mais instant biñ koy génnee nag bëggoon koo dugal ci seen oto, ci la yuuxu nag yi nag daal di yee ña nga xamante ni moom moo di waa kër gi. Ci noonu lañu dawee, waaye tamit am ñu nga xamante ni ñoom ñoo di ñi leen doon topp, donte sax jotoon nañoo rëcc tuuti. Ci nag lañ ko daal di yëgalee élément wu gendarmerie bu Malicounda. Ñoom nag élément wu gendarmerie bu Malicounda ci lañu daal di itam nag amalee la nga xamante ni moom moo di ab course poursuite, di leen topp, di leen topp ba daal gis ci benn waay bu nga xamante ni nag mi ngi yokki turu Demeng, moom moo àndoon ak jëkkër ak jabar jooju. Ci lañ leen daal di jàpp ci kaw autoroute à péage ci benn oto. Noonu nag Ñoom biñ leen jàppee itam lañu signalé kii di woyoo ci turu AK ak A Meng. Ñoom ñëpp daanaka mugee nañ leen jàpp te ci benn kër bu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu jàmm gën bu Mbuur. Nga xamante ni nag kër googu sax moom xale bu jigéen bii moom moo ko jëloon en charge di ko fay, ndaxte yenn saa yi ñoom bu ñu sàccee ay jur ci kër googu lañ ko doon dugal defar ko ba mu baax. Moom soxna si nag yenn saa yi moo doon itam nag jublu ci lépp lu jëm ci maanaam wàllum li nga xamante ni moom moo di yar jur go, maanaam dal di jaay yàpp jur googee ne. Mbokk yi, ñoom ñëpp ci ñaawteef lañ nekkoon, waaye xam nga yenn saa yi ñaawteef yi dañuy gënante, yenn saa yi ñaawteef yi dañuy itam nag gën a garaawalante. Ci noonu moom soxna si daal daal dinay retracé waat li nga xamante ni moom moo di film bi, daal nañuy ñëwaat ci anam bi nga xamante ni noonu lañ doon attaqué ci kër gi wala ci kër yi nga xamante ni yenn saa yi moom lañ doon ciblé, ba xam dañ doon yor ay ngànnaay, ci xayma ñaata jur lañ jot a sàcc. Loolu lépp moom A Diallo ak borom këram bii di Bee Ale ak itam nag ñeneen ak ñeneen ñu nga xamante ni bokkoon nañu ci ñaawteef yooyu daal nañuy nettali mbir yooyee mbokk yi. Waaye loolu bu ñu ñëwaatee ba mbokk nag mbokk yi ci fee bii nii dafay dolleekuwaat wala dafay itam nag leeralaat un peu ci cas de cambriolage wala cas de braquage yi nga xamante ni yenn saay dañ ko doon songu ci ay kër yu nga xamante ni foofu seen ay borom dañ doon yëngatu ci itam nag yarub ay xar mbaa ay nag wala yi ci aju. Ndax bëri na ay borom kër yu nga xamante ni ci diir gi ñu weesu dañ doon nakarlu loolu. Am ci sax ci fàttali ci jamonoy tabaski benn borom kër gu nga xamante ni daal daanaka juróom gépp lañu yóbbu, jàppoon vigile bi daal di koy gaañ. Neewu ma nag ñii ñoo ko def, waaye daal nduru na ko. Ñoom nag biñ leen jàppee ci 14 ci weeru août atum 2025 bi ñu nekk mbokk yi, ci nag la itam nag gendarmerie daal di ibbi ab l'enquête, daal di leen di placer en garde à vue. Biñ leen placé en garde à vue mbokk yi, moom A Diallo wax na liggéey bi mu ci am, boroom këram bee ale wax na liggéey bi mu ci am, D Meng wax na liggéey bi mu ci am, ak tamit AK ak A Meng. Kon daal bu ngeen xoolee ñoom ñëpp daal juróomi nit lañu, ndax sax am na ñu ne A Meng ak D Meng mi ñoom ñaar ay frère lañu, yokku ci AK di seen xarit mu ñetti nit. Boo ci boolee A Diallo di soxna si ak bokk ak boroom këram di bee ale, ñoom ñëpp daal mbokk yi juróomi nit lañuy mat. Kon nag jàpp leen ci diwaanu Mbuur, rawatina ci zone Malicounda bi, nee nañ daal foofee ñoom ñëpp raafale nañ fa ay kër, jël fa ay jur ba tax ñu yóbbu leen placé leen en garde à vue. Noonu nag ginnaaw sax biñ leen placé en garde à vue te gendarmerie laataa ñu leen di itam nag déféré, gendarmerie sax itam nag amalaat na ab perquisition ci li nga xamante ni moom moo di seen benn kër bu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu jàmm gën. Kër googu nag perquisition boobu nga xamante ni gendarmerie amal na ko moo waral daal fekk nañ fa ab quantité bu bari bari ci drogue. Maanaam ñoom ci itam nag wuuteeg sax kàcc bi nga xamante ni ñu ngi koy def, drogue bu bëree bëri fekk nañ ko foofu ci seen kër yi. Waaye tamit fekk fa daal ay pistolet yu nga xamante ni ay pistolet artisanaux la. Waaye tamit mbokk yi fekk nañ fa ay munitions, ay jaasi ak ay paaka. Kon su ma leen waxee jaasi ak paaka yi mbokk yi, loolu dafay dolleekuwaat ci système bi nga xamante ni yenn saa yi ñoom Samba boy yi ñu ngi ko doon attaqué yenn ci bërëb yu nga xamante ni ñu ngi ci diwaanu Malicounda. Kon ba tey jii ñuy wax ak yéen, couple bii di A Diallo BA Fall, waaye tamit AK ak ñaari frère Meng yi, ñoom ñëpp daal nañ leen di maanaam déféré ca procureur de la République. Bi procureur itam nag gisee la nga xamante ni moom moo di seen dossier, lim ci jàngate daal moom moo di ñoom ñëpp liñ leen di toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs. Loolu di leen nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal.
Ndax bis bu nekk rek mbokk yi ngeen ànd ak ñun ci la nga xamante ni nag moom moo di seen fait divers ak seen revue de presse ci seen ay contribution. Juste nag mbokk yi, pour rappeler que nag léegi daal képp ku am loo xamante ni daal daf la itam nag nekk benn cri de cœur boobu ko jàllale, muy soit nga am lu la metti, nga bëgg ci ay solution, mën nga ñu ko envoyé ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 77 531 25 79. Numéro yooyu yëpp nag mbokk yi, ku ci envoyé dina nekk lu nga xamante ni tey jii kat am na ay nit yu Yàlla baaxal ci ay xalaat, ay conseil ba nag itam tey jii yow mi ragaloon boo waxee sa jàngoro mu bañ a faju, boo ko waxee amaana fii lay jaaree faju mbokk yi. Ndax nag émission bi lii moo ko tax a jot ak itam daal seen gox goxaat yi ngeen dëkk, jafe-jafe yu ngeen ci am mbokk yi, jëm jox leen ñu ko ñun itam ndax ñu jëm koo partagé, ndax itam nag mbir mi daal di saafaraw mbokk yi. Am nañu mbégte kontaan, nuyu nañ bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, nuyu ko bu baax a baax, jox ko wàccu waaye moom ak njabootam yëpp macha allah. Suñu papa Alaaj Maour Mbaye ziar ko bu baax a baax mbokk yi. Tamit noonu nag la ñu nuyoo suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia ca Thiès quartier Som ak itam nag tund woowu yëpp macha allah, moom ak ay rakkam di saaku ci ñoom ñaan, ndax itam nag moom bis bu nekk rek nii lay ànd ak ñun ca la nga xamante ne rek moom moo di émission mbokk yi. Waaye itam nag mbokk yi nuyu bu baax a baax ala Cheikh Thiam, suñu itam nag nijaay boobu depuis Italie macha allah, ndokkeel boobu nekk ndokkeel ko bu baax a baax moom itam. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu, sama xarit, sama soppe, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop, oustazu diaspora bi, oustazu émission bi, moom nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax bis bu nekk ndeysaan mbokk yi ànd ak ñun ci ay yóbbal yu am solo macha allah, di ko ziar bu baax a baax. Ah Sëriñ As Diop bu sëñ Moussa Alamine maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah Jaata Kalaris sama jigéen bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak sama jarbaat yi mbokk yi maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Nuyu itam bu baax a baax sama itam nag taalibe bi nga xam ne nag moom maa ko samp put di imam Oustaz Amadou Niang Thiam. Xam nga nag yenn saa yi mu bind saa Oustaz Thiam ci commentaire, waaye nag Oustaz am ma tagul ndax moom yeeweegu ma ko, dama ko teg put rek ne ko nekk fa nga nekk ma fa imam, ndax moom sama cousin la. Waaye nag di ko jàmbaare, am na fa daara joo xamante ni macha allah di fa itam nag tàggat ay ndaw ñu itam nag jàng ci itam nag période vacances yi, mu nekk lu am solo. Kon nag moom imam Oustaz Amadou Niang Thiam di sama premier taalibe, ndax moom maa ko samp put, di ko nuyu bu baax macha allah. Moo ko itam tamit nuyu bu baax a baax Abdou Aziz Mbaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax, maa ngi koy ziar. Abdou Khadir Cissé maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdou Khadir borom Touba maa ngi koy ziar. Abdou Khafour Diouf moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Abdou Aziz Seck borom Nimzaat maa ngi lay ziar. Abdoulaye Diop borom Italie, Abdoulaye Ndiaye Italie maa ngi lay ziar. Sama yaay bopp Adeline Diatta maa ngi koy itam nuyu bu baax a baax, ah ak itam Valérie Diatta sama papa bopp moom itam. Adja Fari Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu wér mbokk yi. Adja Ndeye Kodou Diagne moom itam depuis Fatick maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Woy Fofana maamu émission bi moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nga xam ne itam nag moom bis bu nekk ci ñaan yi, ci conseil yi ñu ngi koy jot bu baax a baax macha allah. Soxna Aji Ñang moom nag warum ko sax wax soxna, ndax moom xam nga yenn saa yi may wax moom li Yàlla xam doy na, waaye daal baal naa ko. Ah soxna Aji Ñang moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Kër Massar, di ko nuyu bu wér macha allah, ndax nag moom instant yi moom leen rek la bëgg a dégg ne ma daal man daal gàmmu gi rek laa bëgg a waxtaanee, waaye xam naa ne daal Yàlla baax na. Waaw, Alassane Gakou moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam depuis Côte d'Ivoire maa ngi koy ziar. Aliou Diallo borom ndam borom ndombo Sanjiri Risaton maa ngi koy ziar. Hadji Malick Dia, ah waaw Hadji Malick Dia maa ngi lay ziar bu baax a baax, sama waay bopp ak soxna Aram madame Dia, ah maa ngi koy itam ziar bu baax a baax macha allah, maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Ah yaayu Sëñ Babacar moom itam xam nag man nag moom mooy sama préféré que Malick, ndax foofu moom yaa fa nekkal, waaye Malick moom nekkal ma fa, dégg nga loolu moom na nga ko xam, ndax xam naa ni Malick moom boo xewee tuuti mu nangu sa place foofu, te nag xam nga ni man yow laa àndal macha allah. Ni tam bu baax a baax Amady Kara Sow maa ngi koy ziar bu baax a baax. Amadou Demba Ndiaye borom Sokone, Ahmed Ba borom Ngaparu maa ngi koy itam ziar bu baax a baax. Amina Salma Dieng sama jigéen bopp borom màggal gi, moom nag man moom dañoo war a defaat beneen màggal, ndax xam naa ni daal li Yàlla xam doy de macha allah, maa ngi koy nuyu bu wér. Ah soxna Ana Afiye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, bëgg fàllu. Ah sa sëriñ As Diop, ah Assane Diop moom itam maa ngi koy nuyu depuis Milan, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Awa Badiane maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Soxna Awa Huna Chiru suñu yaay bopp moom itam, ah Babacar Diop maa ngi lay ziar. Babacar Seck États-Unis maa ngi lay ziar bu wér. Bangeta Cissé yow itam maa ngi lay nuyu bu wér macha allah. Ah bari borom Mauritanie moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Baye Mass borom Ngaay Mexe maa ngi lay ziar. Bilal Sey ke Sëñ Tuubaa Barñi maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Boubacar Sow maa ngi lay ziar. Cheikh Ahmad Tidiane Faye maa ngi lay itam ziar bu baax a baax borom Kër Massar. Cheikh Omar Fall Mbour maa ngi lay ziar. Chérif Alassane Salman Haydara di ko ndokkel nag ca weer wuñ jëm di weeru maamam di guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah Cheikh Talib Bouya Mané maa ngi koy ziar. Diatta Kalaris, Kumba Diop borom Nord Foire maa ngi lay ziar. Kumba Kan Maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Sama xarit, sama soppe Alaji Jaaw Barcelona, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Jox nuyoo waa Gambie yëpp, jaarale ko ci moom, macha Allah. Jibril Meng borom daara, maa ngi lay ziar. El Hadj Modou Soumaré, maa ngi lay ziar bu baax a baax ak jaam tukulóor, ah monsieur Faye, maa ngi lay ziar itam bu baax a baax, macha Allah. Borom Kédougou, El Hadj Kayre, maa ngi lay ziar. Ah Elimane Sarr, sama goro bopp. Fat Bintu Ndiaye, maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Ibou Sow, maa ngi lay ziar nu itam bu baax a baax. Ibrahima Mbodj borom Suisse, maa ngi lay ziar. Ibrahima, ah maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Thiam Italie, maa ngi lay ziar. Ibrahima Thiam itam nag borom Italie ba tey, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Diop Espagne, ah Idrissa Lo, maa ngi lay ziar. Xaaj Ismaïla borom Suède, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ismaïla Tall Rosso, ah Karjata Bousso, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Borom Golleere, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Laas borom Marseille, maa ngi lay ziar. Marama, ah sama itam nag jigéen bopp itam nag, waaye itam nag di doom ci Adja Ndeye Ndiaye Monaco, nga xam ne nag Ndeye Ndiaye Monaco moom nag mooy présidente des Jaam Tukulëër du Sénégal ak ñeneen ca diaspora, ñoom ñëpp daal moom mooy seen itam nag présidente. Ndax xam nga nag ndeysaan, xam nga ndeysaan, man sama jaam yi dama ko répartir, waaw, en poste yu bëree bëri nag, waaw. Des na sax itam nag Pape Cissé, nga xam itam nag moom mooy président bi. Man nag Pape Cissé nag man moom fit, ndax moom poste président bi nee daf koy xëccoog njiitu réew mi, te nag njiitu réew mi moom nee naa leen man boolewuma ko ci, ndax man coow laay bañ. Yàlla baax na, macha Allah. Ñu itam bu baax a baax maam Jaara Bousso borom Canada, maa ngi koy ziar. Ah Maymuna Jaara, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Malick Sène, maa ngi lay ziar bu wér. Mama Aïcha Ba borom Pout ak Maymuna, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ah maam Yacine Gueye borom Tëngéej, maa ngi lay ziar. Taalibi Cheikh maam Jaara Ndiaye Maroc, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Madame Diop ak maam Jaara Ndione, nga xam ne nag moom mooy secrétaire général des Jaam Tukulëër, maa ngi koy nuyu bu wér. Ah Mangane, sama xarit, sama soppi Oustaz Mangane, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Mansour Ndione Ndione Kaana, moom itam nag moom mooy président des célibataires séeréer du Sénégal, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Xaaj Maodo Aan, moom itam sama doom baay, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Madame Fall, maa ngi lay ziar. Marika borom Ziguinchor, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Massar Dieng Italie, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mbay Diassé, ah Mbay Ndaw, maa ngi lay ziar. Adja Ndeye Khady Diop Koungheul, maa ngi koy ziar. Modou Habib Seck, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz Mor Ngom borom Portugal imam, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Mori Diallo, ziar naa la. Mohamed Sarr ñàkkul, ah Moussa Dia Kidira, maa ngi lay ziar itam bu baax a baax, macha Allah. Di itam nag ko am taxawaay foofu. Kon daal képp kuy itam nag génn daal dem nañ foofee ci Kidira, ndax itam nag boutique revue de presse bi mi ngi foofu, ndax itam daal moom itam daal jàppale ni nga nag ci kër gi la bokk, macha Allah. Ndax daal dama bëgg naa kër gi lu waaye itam nag def rek ñun ñëpp ñu sot ci jàppale ko mu daal di jëm kanam mbokk yi. Moustapha Mbaye borom Dakar, maa ngi lay ziar. Ndeye Badiane, maa ngi lay ziar. Ndiaga Bama Ndiaye sama ambassadeur borom Mauritanie, maa ngi lay ziar. Ndiaga Diop, ah borom conteneur yi nekk en face Bara Mundi, wetu rond-point Parcelles bu Thiès, di ko am taxawaay moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax moom lépp jëm ci ay wàcce oto ak yooyu man nag tabaarakallaa mu ngi ci itam nag def liggéey ba am solo. Ndiasse Meng, maa ngi lay ziar. Omar Ndiaye borom Mbour, maa ngi lay ziar. Omar Sy, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ousseynou Diagana, ah Ousmane Sow, maa ngi lay ziar. Ah Pape Gora Sey borom itam nag Thiès, maa ngi lay ziar. Pape Sène sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax. El Hadj Sada Sarr moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ah Salamata Baro, maa ngi lay ziar. Sëñ Saliou borom Italie, maa ngi lay ziar. Saliou Seck, yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sëñ Abdou Khadir Mbacke, ziar naa la bu wér, macha Allah. Soxna Mbacke, yooyu itam maa ngi lay ziar. Sëñ Dame Sylla, sëñ Ibrahima Dia moom itam borom Thiès, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Borom Nasru Thiané Seck, yooyu itam maa ngi lay ziar bu wér. Borom Espagne, ah Thierno Seydou Nourou Kane sama xarit bopp moom itam depuis Ouest Foire, maa ngi koy ziar. Ah sëñ itam Absalam Sarr borom tëtt ak jàmm, moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Noonu itam nag mbokk yi la ñu nuyuwaale. Ah saltige Mbay Joon itam nag maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Mbokk yi nuyu itam bu baax a baax a baax a baax a baax Adja Dior Fall Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbarka Sugu, maa ngi lay ziar. Ah Ana Fallu, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Pape Ndiir, maa ngi lay ziar sama waa ji. Babacar Diop, yow itam maa ngi lay ziar, merci beaucoup. Ah nuyu itam bu baax a baax Ali Fall, yow itam maa ngi lay ziar, jërëjëf, merci beaucoup. Amin. Ah Abouba, waaw Abouba, yow itam maa ngi lay ziar bu baax, merci beaucoup. Laxaat Diop sama waa ji, ak itam tamit Awa Rasoul borom An Mariste, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ah Matar Sarr sama waa ji. Souleymane Camara suñu fidèle internet, maa ngi koy ziar. Ali Thiam, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mbaye Diop 299 depuis France. Kevin Massé sama papa bopp moom itam maa ngi koy ziar. Sama yaay Aminata Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Oumou Sy, maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam. Pape Diouf, maa ngi lay ziar borom Italie, maa ngi lay ziar bu baax ba merci beaucoup. Nuyu itam bu baax a baax Mansour Ndione Ndione Kaana, Pape Cissé Pape, maa ngi lay ziar. Ah nuyu itam bu baax a baax Amadou Dieng, Dior Fall Ndiaye, maa ngi lay ziar. Ah ak itam tamit Amadou Ñang Ñaa Thiam, xool ko mu naan Amadou Ñaa Thiam imam.
Sama taalibe bi moom daal nu ko neex lay bindee moom, Yàlla baax na. Sama taalibe la, moo nekk Pout. Ak itam tamit Abdoulaye Diouk, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nuyu itam bu baax a baax Ousmane Diop 41 10, maa ngi lay ziar. Mbay Ndaw, Sey Bilal borom Barñi, ak itam Maguette Nia, maa ngi lay ziar bu baax baax. Moussa Fall, Ndiaga Sylla. Kon daal mbokk yi, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo nekkoon seen fait divers du jour. Am nañu mbégte kontaane mbokk yi nag, jaajëfal bu baax a baax équipe Thiès Info yëpp nag, tàmbale ko ci borom kër gi. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla jëmal kër gi kanam mbokk yi, Yàlla ñu féetee kaw incha allahu rabbi. Mbokk yi, fàttali leen numéro bi 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 ngir jokkoo ak ñoo itam nag, ngir jox ñu seen ay faits divers mbokk yi, ñu jaarale leen ko. Am nañu mbégte kontaane mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah.